D'abord di remercier Albourakh Production ci journée bi mu ñu indil démb, ndax journée la boo xam ne riche en couleur et tout, muy ñaari combat yoo xam ne ñaari champion yoo xam ne kii confirmé la, kii bëgg a confirmé. Mooy li nga wax léegi, maanaam mag mu am ñam ak xale bu am ambition la woon. Ñoom ñaar, boo gisee seen combat, li ko gën a motiver mooy Eumeu Sène dafa daan magam deux fois, aller ak retour. Ba pare Eumeu Sène samp siisam Géejawaay ne ban xale du ma daan. Même Lac de Guiers bi doon jël revanche am, par tapis vert la jël, mais Eumeu Sène daan na ko, ñu match nul. Eumeu Sène teg siisam biir Géejawaay, xale bi di màgg di ko gis. Bul fàtte ne keroog bi muy njëkk daan magam mi ngi toog, bi muy daanaat magam mi ngi toog. Kon bu demee ba toll ci war a toll dugg ci VIP yi, ñoom ñaar Géejawaay la ñu dëkkante. Bi ñuy saraxal Alaaji Aly Ndiaye ba Eumeu Sène jaalee bay génn, la ko koj ci suufu tant bi, tàllal ko loxo di nattanteeg moom doole. Ma xam ne combat bi dina taxaw. Sa Thiès nag, mbër yu mag yi dañ ko bëgg. Bombardier, regret mooy bëri ba bàyyi bëri te bëriwul ak Sa Thiès. Eumeu Sène it voulait ça. Kon je pense que ñoom sooroon nañ ne dina ñëw seen kaw, waaye démb erreur stratégie la def ak technique, lépp da ko boole def. Parce que booy xool combat bi démb, enjeu bi moo doon lan? Daan Eumeu Sène, tàllal loxo avance ci Modou Lo. Comme Modou Lo am na tendance su du yor léegi ay deux avance, loolu rek la doon lijjanti. Tey bu daanoon Eumeu Sène, daka danaan Modou Lo: ay ca, daan nga ko, daan naa ko, daan nga ko, daan naa ko. D'abord côté boobu perte na ko ci li nga xam ne mooy liy wàññi ci moom. Te bul fàtte ne Sa Thiès, li ñoom Boy Niang chance bi ñu am bëre ak deux VIP, trois VIP, Ama Baldé chance bi mu am bëre deux, trois VIP, moom amu ko woon. Mi ngi doog a jot ci VIP. Démb moo doon premier combat am koo xam ne mbër mu plafonné mu ngi ko doon doog a am démb. Kon démb bés la woon boo xam ne waru ko woon raté, parce que li mu koy yàqal mooy xaw a bari. Parce que bul fàtte ne course bi c'est Boy Niang, Ama Baldé, moom Sa Thiès, Reug Reug, Franc. Ñii ñoo lukk ko jëm ci biir mag ñi. Te booy xool, bu ma la ramassé tey ci lu gàtt, Reug Reug am na combat ndax mi ngi ak Boy Niang ak Ama Baldé. Tey jii booy xool Franc, Franc positionné wu na, te Franc ak Sa Thiès dañ ko dox, mais Sa Thiès boolewu ko woon ci boppam. Léegi Franc génn na ko bopp, dugg ci biir mag ñi, parce que daan na Bombardier keroog. Te gis nga seetu yi mu mujj a def moom Franc. Kon loolu bokk na ci la Sa Thiès waroon indiwaale pour xam ne bésu démb bi bésam la, mais da ko raté tactiquement et techniquement. Eumeu Sène nag mbër mu plafonné la. Xam nga luy mbër mu plafonné? Dem ba amatoo koo bëreel sax far. Eumeu Sène ci longévité am, 98 la dugg ci làmb, 99 def championnat d'Afrique, jël champion d'Afrique 2001, 2002, di champion confirmé ci làmb. Booy xool tey génération yi mu bëreel, démb moo doon quatrième génération bu mu doon bëreel, ndax boo xoolee génération am jeexal na leen, ñëw ci ñoom Balla Gaye, ñëw ci beneen génération bi ba ñoom Sa Thiès. Kon démb nee naa leen bu daanee plafonné na, bu daanoo plafonné na. Plafonné bi may wax nag mooy daj na làmb ji, daj na làmb ji. Eumeu Sène daj na làmb ji. Kon lan moo des? Et est-ce que mi ngi ci dynamique gu bëre xale yi? Bu dee dynamique gu bëre xale yi, Franc moo ëpp chance pour mu jox ko chance ci xale yi. Bu dul Franc, gisuma benn xale bu mu mën a bëreel, te mag ñi fi des ku ci ne bëre na ak yow. Kon je pense que Eumeu Sène ñëw na nag au top, top, top. Tey Bombardier mën nañu ne génn na ci làmb ji. Kon tey mën nañu ne Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ñoo mag ci mbër yi à partir de maintenant.
Bombardier bi nga wax léegi léegi.
Waaw.
Jëlewaat na defet ci digganteem ak
Franc, waaw.
Mu nekk ñaar defet yu mu tegle ci ñaari ndaw. Ginnaaw Reug Reug.
Waaw.
Est-ce que dafa ñiit loo xam ne jeex na ci moom?
Waa, histoire mbër yu mag yi la, dinaa la ko indil tey. Moustapha Gueye, ñaari xale ko génn ci làmb: Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2. Yékini, ñaari xale ko génn ci làmb: Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2. Bombardier, ñaari xale ko génn ci làmb: Franc ak Reug Reug. Loolu mag mu mu dal da ngay génn làmb. Gis nga Eumeu Sène démb su daan woon génn làmbam day jot, parce que dafa jóge ci defet. Bu leen fàtte ci Tapha Tine démb moom it bi muy li mu indiwaale démb.
Mooy waruma am ñaari défaite comme gars yi. Mbër mu mag, ñaari défaite yu tegloo ci fin carrière baaxul. Eumeu Sène daf ko indiwaale démb, moo tax mu indi li mu indi démb. Physique, mental, résistance, moom la indi démb. Te Sa Thiès démb, erreur am mooy ndox du bàyyi yoon. Sa Thiès une minute lay bëre mbaa 2 minutes, une minute, 2 minutes, une minute, 2 minutes. Bu foree suuf jóg, day dal sa kaw. Démb for na suuf ñaari yoon, jógul. Eumeu Sène ne tekk di ko déglu. Te Eumeu Sène du mbër muy attaqué, mbër muy riposte la. Eumeu Sène mbër muy riposte la. Te gis nga riposte am démb, riposte gagnant la def démb, parce que atteindre na Sa Thiès foo xam ne mujj gi Sa Thiès moo nekk ci blessure am boobu di dem di ñëw. Te tant que Sa Thiès mi ngi doon dagg combat bi di dem di ñëw, jàppal ne moom Sa Thiès mi ngi may Eumeu Sène souffle. Te Eumeu Sène, jàppal ne mbër muy bëre à l'usure la. Mën na combat bu gaaw, mën na combat bu yàgg. Dinaa la jox ñaari combat mook Tapha Tine, dafa gaaw te gis nga génn na ci. Eumeu Sène, boo xoolee mook Gris Bordeaux, bëri nañ fi combat à l'usure bu yàgg, da ko yàgg. Mook Modou Lo seen premier combat dem na ba ñoom ñëpp ñu épuisé wu, mën na ko. Kon démb il était fa li mu indi yëpp, Sa Thiès li mu indi yëpp ci xeex bi dafa favorable ci Eumeu Sène, li mu indi ci bëri dafa favorable ci Eumeu Sène. Waaye nag ñàkkul dara, ñàkkul dara, day defarwaat rek ñëwaat, ndax xale la, mi ngi doog a dugg ci nangam, mi ngi dugg ci carrière. Mag ji day mottali, moom moo war a relever mag ji muy Balla Gaye.
Mag ji par rapport ak moom, gis nañu dem seen face à face. Nit ñëpp dañoo xaw a jaaxle ci forme yi xam ne moom moo am. Taxawaayu Tapha Tine nu mu taxawee. Ñu gis ko, macha Allah. Balla Gaye mel lu xaw a wàññeeku waat, delluwaat. Ñenn ñi wax naa dellu gone. Ñenn ñi ne noo nekk lu fi nekkoon nekkatu fi. Force, faiblesse ci ñaari combat yi, lan mooy enjeu yi? Gisoon nañ ko daan nu mu ko daanee woon, ñenn ñi doon wax ne am mystique la ko daanee ndax gisatu ko woon. Ñeneen ñi ne noonu dafa gënoon nekk xale. Léegi nag lan mooy nekk enjeu bi ci ñoom ñaar?
Bi ñuy bëri en 2013, bu leen fàtte ne Balla Gaye avait la faveur des pronostics. Dafa daan Yékini jël roi des arènes. Premier combat am roi des arènes, Tapha Tine la ko bëreel. Te Tapha Tine amul woon bagage pour bëreeg Balla Gaye en 2013, parce que jóge ci Yékini ak li la topp yëpp nga dal ci Tapha Tine. Tapha Tine moo doon malchance. Mbër mu mu amoon après combat mook Yékini, attanoo Balla Gaye, parce que ndimbal li bari woon na, li ko war bari woon na, li ko jàppale bari woon na. Ku détrôné Yékini, xam nga ne am na loo dese. Looloo doon malchance su Tapha Tine. Bi ñu demee Gambie, président Adama Barrow recevoir ñu ak Aziz Production, ak Aziz Ndiaye ak Baye Albourakh Production. Combat boobu la ñu njëkk a rappelé. Moo tax maa ngi naan sax, est-ce que maa ngi naan Baye, est-ce que du Adama Barrow du ñëw présider combat bi? Parce que combat boobu la ñu njëkk a rappelé moom, parce que daf anecdote la woon ci moom, ci ñu wax ko doomi Double Less yi mu dëkk, xaw ma ban dëkk la nekkoon, benn xaritam wax ko ne ko seetaan ko. Kon je pense que combat boobu histoire la, histoire la boo xam ne sous région bi sax dañ ci bàyyi xel, ndax président Adama Barrow bàyyi na ci xel. Kon 2013 bi muy jël Tapha Tine, il avait les faveurs pronostic yëpp moo ko amoon, parce que moo doon roi des arènes bu bees, ndimbal ya bari woon na, jàppale bi bari woon na, nekkoon na ci diggu dooleem. Par rapport ak 11 ans après nag, Tapha Tine s'est revigoré. Tapha Tine gëj na laal suuf, gëj na laal suuf, et puis ak quatre victoires ou trois d'affilée par rapport ak Balla Gaye qui évolue en dents de scie, en dents de scie. Day am fi victoire, am fi nangam. Victoire bi mu mujjee accroître moo Gris Bordeaux la bu étriqué, jóge ci défaite, deux défaites, Bombardier ak Boy Niang, am victoire ci Gris Bordeaux. Il est en train de se chercher. Dem na, kenn xamul lu muy liggéey, kenn xamul lu muy liggéey, parce que mën na liggéey à deux temps. Loolu tamit, bu ci nit ñi bu ñu gis forme yi rek naan day juger, déedéet. Boo ci juger rek da ngay juum. Affaire baa ngi ci état bi ngay toll le jour J. Dem na liggéeyi dégraissement, xëy na lay liggéey, résistance lay liggéey. Yooyu yëpp boo koy liggéey doo ànd ak volume. Xamoo nag léegi lan lay terminer, parce que il paraît que day delluwaat. Tapha Tine aussi day delluwaat. Tapha Tine naka jekk, naka jekk état bi du fii la ko amee de, déedéet.
Bi muy préparé Eumeu Sène la commencé jël volume bi, la commencé jël force bi, ndax mook Eumeu Sène bi ma ko invité fii, dafa ne moom bu amuloon doole, Eumeu Sène bi mu nuuroo ci tànk yi, bu amuloon doole mën a pivoter, tànk bi day damm. Waaye day damm tànk bi mbaa mu daanu. Kon ce qui veut dire que Tapha Tine en force dafa ñëw naturellement, dafa ñëw te démb wane na ko. Balla Gaye nag mi ngi ëmb ci biir yéreem, kenn xamul ban façon force la yor, parce que résistance lay liggéey. Xëy na am na lu muy kii ci boppam, mais bu ni ñuy jugé ci démb, démb kenn mun ci jugé. Ñaari mbër yu taxaw la, ku ci ne yaa ngi sa biir blouson. Coow li, coow li mois de juillet la. Bu ñu dellu see nag ba nekk ci dernier jour yu mujj yi, ba ñu dem xool leen, di nga xam nag fan la état pur bi ne, ak tamit vivacité, rapidité, parce que suuf si favorable ci mbër yu bari de, ñu bari moo leen feeñal, parce que ñoom ñëpp ci kekk la ñu màggee. Kekk, bul fàtte ne mbër yi ci bâche lañu daan bëree. Bâche Iba Mar dañ ko daan bâche, Demba Diop dañ ko daan bâche, kekk la. Gis nga bi ñu commencé ñëw ci suuf si, ñoom luur yi ñoo ci commencé am problème. Attention, attention, moo tax bu leen juger seen poids, bu leen juger seen nii ñuy ñëwee démb, déedéet, nañ leen may ba dernier réglage yi, ba ñu dellusiwaat nag seen face à face bu mujj bi, ci ngay xam détermination yi, ci ngay xam favori, ci ngay xam kan mooy kan, mooy kan ci ñoom. Man foofu laa ko weer. Waaye démb def nañu présentation, wane nañu ku ne wax nga sa slogan, wax nangam. Tapha Tine moo gën a impressionné nit ñi. Balla Gaye mi ngi ci biir blouson am, kenn xamul li ne ci moom. Mais ce qui est sûr mooy combat la boo xam ne bi ça sera âprement disputé entre Tapha Tine et Balla Gaye. Tapha Tine nag dafa am fu mu toll, nee naa dynamique de victoire la toll. Balla Gaye di évoluer en dents de scie. Balla Gaye nag dafa bëgg a dellu siwaat, parce que moom it dafa bëgg a terminer en beauté. Tapha Tine, li dese Balla Gaye, li dese Tapha Tine moo ëpp li dese Balla Gaye ci làmb, parce que Balla Gaye dafa teel a plafonné wu, dégg roi des arènes, dégg lu bari, jaar fu bari. Tapha Tine aussi dafa bëgg a dégg loolu ba pare téye làmb ji. Moo tax enjeu bi c'est énorme. Te defe naa Balla Gaye mi ko daan sax moo ko soxla, defe naa moo demandé Tapha Tine, je pense.
Daal Balla moo gën a soxla fi mu toll nii Tapha Tine.
Si, Balla moo gën a, mais Tapha Tine bëggul woon. Tapha Tine, il voulait le vainqueur Boy Niang ak kii ak Modou Lo. Moom roi des arènes la doon visé. Kon Balla Gaye plan B la woon ci moom. Balla Gaye du woon plan A ci Tapha Tine, plan B la woon. Waaye Balla Gaye, Tapha Tine plan A la woon ci moom. Loolooy coow li. Moo tax enjeu bi am doole, muy combat boo xam ne Alburax moo koy indiwaat. Ñoom it di leen féliciter.